Si beneen question bi di jeexal, Wally sa rakk la, sa lépp la, te aussi bokk nga ci sage yi nekk foofu noonu yi koy conseiller. Ces temps yi gis nañ ne Wally ñu koy tëggal promoteurs yi, dañuy gis ne ñoom dañuy kaas di am benn cri de cœur. Bokk na nag ci musique naan Wally communication bi war ci li nga koy projet yi nga koy jox, du ko def.
Maanaam date yi muy tëgg quoi.
Waaw, date yi nga xam ne dañ ko koy tëggal du datam quoi, mais dañ koy tëggal fay ko cachet. Communication bi war da koy sooxee benn instant. En tant que membre Ramdan, Ahmed, loolu lan nga si indi sa jàngat?
Damay condamné tuuti gars yi, xaw a condamné suma rakk tuuti. Li may condamné suma rakk mooy gars yi des fois, xam nga artiste image la am. Wally Baye Fall la, dafa xappi. Moom boo ñëwee dëkkal ko caméra bi ne ko waxal sax, fay nga million, waxal rek, ci mbaaxam day def, mais du yoon. Kon ñi may condamné gars yi mooy ñii def contrat, yëkkati seen million fay, mais DJ Boubs ngi fi, Aba ngi fi, Sidaata ngi fi, Cheikh Saara ngi fi, Saliou Khoule ngi fi, Alima Niang ngi fi, ñëpp ngi fi. Mais da ngay fay animateurs yi ñu defal la pub. Bu njëkk loolu la woon, ñoom coono ak ñoom Youssou dañ doon tëgg muy fees dell te duñu génn seen image. Dañuy fay DJ Boubs mu def voix yi yuuxu. Wally Seck mooy tëgg Ndar, Ndar na ko ñëpp pare, na ngeen préparé lii ak lii ak lii ak lii ak lii, mu doon lu ok, ñu dem te day fees dell mu ñëw. Mais bu fekkee yow promoteur bi da nga ne Wally Seck moo may tëggal, tant que Wally defalu ma vidéo rek gëw ma ni dana ma tëggal, te nga signé ay manager am, loolu ñàkk te nga am contrat, loolu ñàkk gëm sa bopp la, wala yow sa xaalis da nga yaakaar ne da nga ko sànni. Contrat boo ko xasee signé da ngay topp logique bi. Demal ci animateur yi ñu defal la pub bu dal. C'est pas Wally rek moo waral def pub bi, dégg nga. Loolu xaw ma koy njëkk a def, mais bu delluwaatee démb mi ngi ci ay régions yu baax, dégg nga. Animateurs yi ñoom moom def pub, mais du artiste bi, dégg nga. Artiste bi li mu la wax mooy kay dinaa la tëggal, sama manager a ngi nii, signé nañ, signature artiste ba nga fa, contrat bi taxaw na, am nga sa papier, leer na, artiste bi xam na ni telle date moo lay tëggal. Yow demal ci animateur bi, fay animateur bi. Mais da nga naan rek non, du ma fay animateur, damay xaar Wally, Wally nekk di tëgg soirée bi, régler beneen contrat def fii, du la mën a defal, du la du waaw. Xam nga léegi nag boo dajeeg moom dina la mën a defal vidéo, fekk booba yow yaa doon xaar, yow yaa war a def sa pub ndax yaa war a fay say millions. Demal ci DJ Boubs, demal ci ñi ma la limal ñëpp, demal ci Pape Cheikh Diallo, ñu defal la off bu dal, nga teg ko ci rajo yi, teg ko ci internet bi yëpp. Boo amee Wally baax na, boo amul Wally, jour bi jour ji Wally dina la tëggal. Waaw, man boog ca ñama xamoon démb, ñoom coono ak ñoom Youssou Ndour, ñoom bu njëkk loolu la doon def. Xëy na nag moom ci mbaaxam lay jël image am rek noonu jox la ko noonu nga sànni, après ñëpp ne waa Wally dina leen tëggal parce que wax na.
Mais c'est tamit nekkul ne loolu dafa bokk ci contrat bi mu signé ak ñoom aussi.
Waaw, mais xam nga léegi Sénégal léegi dafa xew rek, mais li bari na lu xew léegi te baaxul. Mais loolu professionnel bari na lu xew léegi, nit ñi jël ko te baaxul. Da ngay gis kuy indi ay millions te li muy da nga koy tëgg soirée te maîtriser wu ci dara. Avant moo signé sa danaan la defal ma vidéo. Man yóbbu naa ay contrat yoo xam ne waa ji joxegul sa xaalis naan mais na ma defal vidéo. Man ne ko waaye yow doo bàyyi waxu vidéo,